Lii tey jii yàgg nañ ko bëgg, mais nag lu mag ñi li ñuy wax lu jot yomb. Tey jii rek sama borom tudd. Xanaa di ci am kontaan bu baax a baax, di gërëm suñu ñaari suñu kilifa yëpp, sant Yàlla bu baax a baax, di gërëm kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci gaaru ceeb bi, nga xam ne ñoo ñu gunge, mënuñoo dem sans ñoom, ñoom itam mënuñoo dem sans ñun. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen ñaan Yàlla suñu borom bàyyi fi ñoom ñëpp te ñu ànd wér ak wérle. Dem kontaan bu baax a baax a baax ñi nga xam ni ñoo ko àndoon, parce que affaire métti woon na, yàgg na, ça fait longtemps ñu di ko dox, lu ne dégg nañ ko, mais nag lépp ñu ànd muñ. Ñoom nag lu ne wax nañ ko, mais yooyu yëpp moom campagne la rek. Mais ñun amul benn yoon boo xam ne wax nañ wax bu ñaaw, wala amul benn yoon boo xam ne def nañ def bu ñaaw. Kon boobu dama koy sant ñi nga xam ni mooy ñi nga xam ne ñoo ànd ak man di daana ko jëkk, fu ñu dem ñoo ñu fa ànd. Di sant encore chauffeur si, parce que chauffeur si vraiment jox nañu cër, parce que bu ñu joxoon cër ba léegi gaaru cër bi du egsi fii, kon catastrophe am na. Mais heure bu ñu waxee rek man leen ànd leen ak dal, ànd leen dal, lu jot rek yomb quoi. Ba ni nga xam ne tey jii ñëw nañu, ñu dugg ci ak jàmm, génn ci ak jàmm. Non, sant Yàlla, sant Yàlla, dellu leen sant bu baax a baax rek, di ñaan naan lii nga xam ne alors nit ñi am nañ confiance ba jox ñu ko, maa ñi ma àndal nii, suñu borom di ko ñaan rek ñu may ñu ak wér ak wérle ba ma war a ànd ak ñi ma ko war a àndal ba niñ ko bëggee ñu doxale ko ni. Yaakaar naa pipa loolu mu ngi suñu programme, bëgg nañ ko te yaakaar naa Yàlla nañ ci dimbali pour maanaam war gaynde yi ngay wax ak yeneen ak yeneen ak dëkk bi ni mu débordé, kooku moom yaakaar naa dinañ ci béy lu ñu mën def bu ci Yàlla àndee ba so te am na yaakaar naa dinañ ci am ndam daal, parce que itam benn lam du tàcc, mun maa dem sans ñii. Kon boog damay ñaan rek ñi nga xam ne buñ ci Yàlla yóbboo jàmm alors ba mu war a ànd ak ñoom di liggéey daal, Yàlla jubale ñu seytaane ba ndox seen benn diggante rek ba ni ñu ko bëgg daal sa borom defal ñu ko. Non, dañoo bëgg a jóg pour gagner. Programme moom yàgg naa ko wax, parce que chauffeur moom ku ne xam ne li mu bëgg yëpp, dem ci jàmm, ñibbi si jàmm, sa bët xongu nga dem ñu fajaloo ko, loolu la, loolu mooy avantage chauffeur, te loolu la bëgg nañ, te loolu tam yaakaar naa Yàlla dinañ ci lim ba dinañ ko mën bu soobee Yàlla quoi. Bon, parc automobile moom transport pour mu dox fi ñu toll nii actuellement nii, bon gars yi il faut ñu changer parc automobile pour génne oto yu bees. Bu fekkee bëgg nañ transport dox, bu ko defee ñu dimbali chauffeur yi, jox leen oto yu bees ñu liggéey, parce que chauffeur transporteur moo yëkkatee oto jox ko rek, te chauffeur yi moo koy fay. Kon boog chauffeur yi ku mu mën doon A ba Z, boo yëkkatee oto yu bees jox ko ni ko dawal fay, dinañ ko daw fay. Il faut ñu dimbali chauffeur yi nag, parce que boo gisee war gaynde yi ëpp avantage yi nga xam ñoo gaaru ceer yi, bon loolu la rek, oto yu bees la yoo xam ne dañu am clim, loolu rek. Mais bu ñu ko defalee chauffeur yi, dafa ko transporter, affaire bi réussite day am bu baax a baax. Man maag seen sa kii fii amul dara lu ma ci xalaat, amul dara lu ma ci xalaat. Yoonu paase wala bu ko raw bu ci Yàlla andee ba su Yàlla paase ñooy ay surgaam, dans quelque temps nag bu ci Yàlla andee réussite na am bu su Yàlla quoi.